Ñu dem.
No Face Undercover.
Tàngal bége jinjeer, boisson punch, ndoxu waalo
Ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Oui, ñu contacté ko.
Woykat ba waxoon na ko.
Lu mu wax?
Don't worry about a thing.
Donc Donc worry.
Everything it's gonna be alright.
Don't Don't worry.
Singing, don't worry about a thing.
Don't worry. Worry, worry.
Everything it's gonna be alright.
Yaa ngi may follow de.
Maa ngi lay jam Exodus 1977, Bob Marley and the Wailers.
Booba xale la.
Quand même.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Ayca, jërëjëfati Beydi Biddew bu bees, jaa ngeen jëfati yéen itam ñi taamu Ndekki li, émission nandite yi. Bien bonjour chez vous et bienvenue sur Sud, la première radio d'information du Sénégal. Ndekki li, la première émission de Sud FM. Jaa ngeen jëfati, amati mbégte nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers seen émission préférée Ndekki li, émission nandite yi. Un plaisir pour moi de vous servir tous les matins un café ou un thé bien chaud, comme vous le voulez, comme vous le sentez. Vous allez le consommer ainsi et pouvoir le faire toute la journée durant. Merci beaucoup en tout cas. Amati nañ mbégte bu baax a baax a baax di àndandoo ak yéen, di jaajëfal équipe bi ma àndal, di équipe digitale ak équipe technique. An am mbégte itam, ñoom itam, ñoom ñëpp daal seen i connexion jamono jile dugg ci YouTube bi, ku ci ne ngir kar li nga xam ne yéen moom ngeen di xaar yéen itam, puisque ñu ngi en direct ci YouTube bi. Oustaz, jamono yii àdduna ngi lay seetaan en direct. Bismillah, salaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ah oustaz, da nga connecté yow ndekete.
Waaw, tey de def naa ko. Tey moom damay seet gars yi ba xam lu ñuy commenté. Xam nga
Oustaz, téléphone nouvelle technologie nga yor aussi ah.
Accidentellement nag laa koy def. Xam nga man moom dama naqaree lijjanti.
Mais call bi nga yor dafa nice.
Waaw, mais kii la de, ci téléphone yi la bokk rek.
Macha allah.
Téléphone moom wuyu dong ak woote dong lay doy lay jariñ.
Ah, macha allah, macha allah.
Li ci yëpp day jël temps rek.
Ah, léegi yaa ngi connecté ci YouTube bi nii.
Dégg nga ak dégg nga li ma yaa ngi connecté léegi, xam nga dégg nga waxuñu.
Ok.
Ça veut dire waaw, boo demee de.
Ba yaa ngi gis sa bopp nii. Waaw, gis nga de, yaa ngi nii en direct, li ngay wax nii mooy génn nii.
Man li may gis sama bopp bari na même BCS boobu.
Dégg nga, xam nga 2S, xam nga 2S ngeen kii télé ngeen.
Télé la, waaw, wax dëgg yàlla.
Waaw, ñun nag fii dañuy télé, di rajo, di internet, di lépp.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Ñun dañuy télé rek noo ko toog daal di yaatu noonu kese.
Voilà. Déggoo ma de. 2S da ngeen télé rek yem ca télé.
Di nuyu.
Ñun nag dañoo télé, di rajo, di internet, di journal.
Wax nga dëgg de.
Déggoo ma de.
Ba ak ma laa dégg.
Très bien.
Ak ma laa dégg. Waaye nag yooyu li ma jaaxal mooy yooyu yëpp yow am na ca télé ba nag.
Waaw, waaye yeneen yi teer tax daa siiwul.
Waaw, wax nga dëgg de.
Télé baa siiw quand même.
Am na rédaction, journaliste yaa nga fa, mais bon, c'est pas grave.
Waaw, bilaay walaay, ñoom ñëpp siiwuñu nag. Ndeysaan.
Waaw, si waaw, moom koy tubaarkàlla, yow moom da ngaa ay ci ñun rek. Moom 2S waxu ci dara ñun. Ay ñun koy xeex dong la ñuy sànni. Mais baal nañ ko quoi, parce que grand bi xaritam la quoi.
Yàlla baax na, yàlla baax.
Moo tax gisoo duma ci dugg, dama ciy génn rek.
Bilaay walaay.
Waaw, grand bi.
Ndax xaw ma combat bi fu mu tàmbalee moo tax.
Waaw, non, xam nga grand bi dafa ko sa waay njuy ko quoi nag.
Oh.
Moo tax combat bi damay seetaan rek, comme xaw ma nu mu demee daal.
Waaw, moo tax sa waaye man du ma dugg foofu.
Aha.
Waaw, ay mbir la.
Suma yaay ak lay nuyu, dégg nga.
Waaw, moom déet, lu àgg foofu laa jëmoon. Sa yaay maa ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara bu baax a baax. Dégg naa nag affaire bi am na solo, waaye li ci xale bi toftal naan damay corrompre ak yooyu.
Suma yaay tamit.
Waaw.
Mais affaire bi dina ñëw.
Daa bëgg ko, dama bëgg
Joxe na cadeau ah.
C'est une promesse.
korom, dama bëgg korom Maodo.
Ah, daf laa yónnee cadeau.
Waaw, yow lu ci sa yoon.
Damay laaj cadeau bi, cadeau la ndax lu ñuy séddoo la am déet.
Yow de yow de bokkoo ci.
Maodo de, boo nekkee gone gu toll bu ndaw gu toll ne man, xale bu ndaw mii na gud dëkk bi, buñ boo amee cadeau da nga koy yaatal, séddu ma ci di lekk di ma
Gone gan.
Quand même.
bàyyi, boo ma yónnee du ma dem de, wóor na yàlla, booy lekk di ma bàyyi
En tout cas daal kooku daal bu soobee yàlla moom lim bëgg dinaa ko defal bu soobee yàlla.
déet, da nga ñu ko.
Danaa ko jox doomam mu jox ko ko.
Waaw.
Waaw, te loolu am na solo.
Suma yaay tamit war na korom Maodo Faye tamit.
Waaye yow da ngaa kii rek yow kii lu mu dégg mu
Ah, jox ma cadeau doo naan ma joxal ma ko Maodo Faye. Te man xam naa bu baax, xam naa lu mu ci jublu.
Yow cadeau bi moom nga tuddee ko ah, corruption la.
Mu yow. Yàlla baax na.
Wala man la Nicolas mi jaaxal na ma. Waaye yéen di àddina léegi teraanga mënatul am léegi. Ah waaye sëñ bi maa ngi nuyu saa Bawol nag.
Bilaay walaay.
Waaw, ak tout blanc tout ça.
Waaw, duñ nuyu kii tamit suñu xarit bi, borom kees ya.
Kooku nag
Borom ah kooku.
Eh kooku kay laay laa ila kooku nag lañu war a nuyu.
Nuyu ko.
Xel comme fils. Laa ila yow nag yow Mor, sëñ Mor Gueye, kooku taalibi sëñ Saliou la. Kooku moom wuute nag yenn murid yi dëkk Bawol yii nga xam ne dañoo jàkkaarloog man lakkale mën a tooñ te sant si la.
Waaw,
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 waxal kii nu mu tudd nga de?
Mor Gueye.
Mor, sëñ Mor Gueye.
Sëñ Mor Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw, moom mooy
Waaw.
Nee ko suma yaay yónnee na la café.
waaw. Non ko waa déet, sëñ Mor ku baax la.
Moom kay dañ koy wax ne ko sama yaay nee na namm nañ ko.
Waa déet, xam nga sëñ Mor moom daa mas a baax naka jekk. Man kay Mbàkke si la mu ci dugal rek moom laa xamul du mu
Namm nañ la lool sëñ Mor, yow maa fii sa mbokk.
xoolal man maay
Bu ñu ñibbi ñooy ànd ci orel bi.
Xelcom fils di ay doomu sénégalais yoo xam ne ñoom fa ñuy yëngu daan seen doole fii ci réew mi, am jom di liggéey ci wàllu jën yi, am solo lool.
Bilaay walaay. Bilaay walaay.
Ba noppi nag tudd ko Xelcom gi nga xam ne moom la sëñ Saliou Fakko.
Walaay, jën yi neex na trop.
Wallaay
Bilaay walaay.
Loolu daa am barke.
dafa rafet lool.
Ko kon nag sëñ Mor Gueye ñu ngi lay nuyu baax a baax di la sant. Nuyoo bi nag boole ma ci Mbàkke moom. Yow Nicolas ak sa yaay moom bokk nañ ci.
Man de am naa problème, xam naa neex naa la loo wax dugal ma ci.
Bilaay.
Yow waxal say wax léegi taw te génne ma ci léegi.
Yow foo ma neexee yow damaa xam ndax yow léegi bi ñuy wax ne kër bu lu ci yoon ba nga naan da ngaa war a partagé ak waroo partagé lu ci ku la ci dugal loolu lay fay.
Dafa soxla ay nuyu ma Mbàkke. Ah, loolu ngay fay. Du la tee partagé de du ma mer de.
Café gi ñaar, café gi ñaar la sax, oustaz. Mën nga ko mën nga ko
Waaw, mën naa ko jox Mbàkke benn.
Ñaar moom bu la xam nga meer moom xam na teraanga Sénégal.
partage. Waaye
Bu la joxoon benn ma ne kon yaa ko moom, mais ñaar te ñuy ñaar
waaw, waaw, quand même.
Déet déet, Nicolas nga fi di.
de ni koo ko indi, ni koo ko indi.
Déedéet, man bokkuma, man bokkuma.
Non, xam nga ni ko lim ci toftal moo garaaw quoi, corruption.
Corruption.
Mais xam nga loolu bu ko waxul sax moom yaayam sama baax, sama xarit la, ku baax la. Damaa def sama conférence mu ñëw.
Waaw, ndeysaan ndeysaan, bu baax la
Bilaay walaay.
Waaw, ñëw nag ne ma man maa ngi nii maay way juru jigéen
Sama yaay publicité ba la
ndeysaan.
wu Nicolas.
Daal dem ah
dégg naan ma yow dégg naa publicité oustaz Maodo Faye dafay conférence, damay dem ca conférence ba.
Barki yàlla conférence ca gendarme yi kay laa ko doon def.
Ma ne ko yow dégg publicité rek nga ne damay dem kii, mu dem fekk ji Maodo Faye ca conférence
Bilaay. Waaw,
waaw, ndeysaan
ba nag.
baax lool.
ndeysaan
Feeñu ko nag ne ko man la yaayu Nicolas kay.
Waaw, ma ak maa bég keroog
am ndeysaan.
Sama yaay nag nu mu bëggee ay conférence religieuse.
mbégte bi ma bég. Non, daa bëgg diine. Non, kooku daa baax, mas nañoo toog di waxtaan may nettali ay njool fuut njool fuut.
Déggal mu ne sama yaay bëgg ay conférence religieuse. Ah, daa bëgg yooyu.
Ah déet, dafa daa bëgg diine rek, daa bëgg lu baax.
Bilaay
Ah, daa bëgg lu baax.
Moo tax sa waay livre am ba mu bindoon ci Youssou Ndour, ba mu ko doon exposé, ma ñëw soxna si ma gis fa way juram ma kontaan.
walaay walaay.
Ñëpp ñëw.
Ndeysaan.
Loolu dafa baax parce que nit boo amee ay bokk, say bokk dañ lay taxaw.
Waaw, loolu moom bëgg lu baax la, waaw.
Mais mère boobu dafa baax de, mère boobu wuu
Dëgg la. Ndeysaan
Ndeysaan
kooku nitu yàlla la
ndeysaan ndeysaan.
ndeysaan, jërëjëf
Oh
kooku elle est très gentille. Nit xam nga nit ku baax
jërëjëf.
waaw, effectivement
dafa yomb a xam. Mooy koo xam ne kii toujours boo sañoon ñëpp dañu am jàmm.
dëgg la dëgg la.
Waaw, loolu nag dafa am ci nit.
Waaw oui.
Waaye maa ngi koy fàttali na ko bu soobee yàlla lépp dana kii
Lépp dana ñëw, lépp dana
Inshallah.
dana kii.
ñëw, lépp dana ñëw. Ñu ñaanal ko baax kooku kay bu sëñ Mor yeexee xam naa ñun ñëppay ànd jël oto dem jëlali ko, dem ne ko jox ñu yët meer.
Mère est-ce que bilaay walaay
De sëñ Mor du yeex, sëñ Mor kay Mor xel ko ay kooku xam na ni muy def ak nitam.
Waaw waaw. Aha, xam
bilaay walaay.
Waaw, kooku xam na fa muy jaar ak gars
na ko.
Ah oui,
yi.
Ay ja kon.
borom baax la, borom baax la, ñu ngi koy ziar bu
Kooku borom baax la.
Waaw, tubarkàlla.
baax a baax. Ah kon di ci nuyu mère Lydia, voilà, nuyu nañ ko ki bu baax a baax, di leen sant ak di leen gërëm. Soo se fàtte naa la jox kii numéro kii de suma papa Ismaïla Lo. Ah xam naa ñàkkul yaa ngi may dégg. Ma ñàkkul maa ngi lay yónnee numéro papa Ismaïla Lo. Lépp en direct fun, no stress, ñu dundee ko noonu. Ma xool papa Ismaïla Lo, bëggoon naa jokkoo ak moom trop. Démb laa ko bëggoon, xam nga démb situation ni mu demee, mais ñàkkul, voilà, tey dinañ ci ñëw.
Moo tax mu demee nii.
Leneen li ma bëggoon ñu ñëw rapidement laata ñuy xuus, il est 11h16 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li, émission Nandite yi, ñu ngi en direct ci ay plateforme digitale, YouTube beeg Facebook bi, Sud FM seen rajo. Générique bu bees bi ñu lancé ci 2023 bi, yéen a ngi koy gis ci image yi, ah di ngeen ko gis ci vidéo bi, mooy générique bu bees bi ngeen gis Maodo Faye ak Mbacké Sylla ak ñi fi jaar ñëpp comme invité ci at bile. Nga xam ne chaque année bu ñuy jiple ci at bu bees rek dañuy soppi habillage, maanaam colin, ah donc méngoo ko ak at boobee. Donc noonu lañ ko defee. Itam leneen di WhatsApp, ñu déglu bande annonce bi vite fait. À partir de demain ñuy jàllale seeni message WhatsApp.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Aywa, jaajëf Alioune Badara Socé. Mu ngoog kon WhatsApp bi daan ci dellu si à partir de demain. Bu ko defee seeni message yi ngeen di faral di jàllale, ndax da ngeen di faral di bëri li ngeen di bëgg di laaj oustaz Maodo Faye ak di ko laaj Serigne Mbacké Sylla. Ah, YouTube bi d'habitude message yi dañuy bëri ba duñu mën a jàllale lépp. Ah, Facebook bi naka noonu. Léegi bu ko defee ak WhatsApp bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy utiliser, dana leen gën a yombal jokko bi. Oustaz, loolu itam gars yi dañu koo laajoon ci 2023 bi, ma indiwaat ko, mooy jokko bi ñuy faral di jokko ki yéen à travers WhatsApp, c'est important.
Waaw, farata la, ndax daanaka bokkoon na ci yi nga xam ne moo sabab, maanaam ci base yi nga xam ne bokkoon na ci reenu émission bi, maanaam ba muy door a tàmbali. Maanaam léeg-léeg am ñu dugg ñaar wala ñett ñoo xam ne dañuy am ay laaj, bu ko defee maa ngi Mbàkke si la ñu seq ko, kenn ku nekk wax ca la nga xam ne fa la sa dayoo xam-xam yem. Ndax laaj moom ab laaj lay doon, ab tontoot ab tontu rek lay daal di doon. Mu nekkoon loo xam ne itam nit ñi bëggoon nañ ko lool. Li nga koy xamee nag mooy bari gi doon bari ci serveur bi.
Tout à fait.
Dañuy bari lool ba léeg sax da nga daan génn ci mbedd bi, ñu ne waaw man de sama laaj ba nga xool, boo xoolee fee day mat am 6 weer. Fekk tontu wuñ ko, fekk ne du ci noonu, waaye lim bi ni muy takkoo moo taxoon. Waaye gannaaw dellusiwaat nañ ko ci at mu dellusiwaat, indiwaat nañ ko ci at mu bees mi, duñ man lu dul rafetlu lool te fas yéene cee sóobu, incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Kon oustaz Maodo Faye, kon rendez-vous est pris. Bu ko defee 2023 bi ñu indiwaatal leen WhatsApp yi nga xam ne ca ngeen doon jàllale vos milliers de messages et de questions, jottali ko oustaz Maodo Faye ak Serigne Mbacké Sylla. Ndekki li, émission leader, émission nandite yi, di émission numéro 1 ci Sud FM, dellu seeti à 11h18 minutes. Xam naa maa ngi doon wax sànq nañ ma jokkool ak suma papa Ismaïla Lo. Waaw, mais pa Ismaïla Lo nag sunu père, xam naa ak suba si nii du yomb ci man ma mën a jokkoo ak moom, ndax lii man rek ko sañ en plein direct may jéem a jokkoo ak Ismaïla Lo. Bu yembee rek ñu def ko, bu nekkul itam man noppal.
Garaw.
Waaw, suma papa ji, parce que tamit bëgguma ko indil benn stress ak benn complication. Suma papa ju baax joojee, bu mënee nekk fii ak midi, on verra, sinon on passe à autre chose. Mais justement, autre chose, c'est la une de Sud Quotidien de ce mardi 17 janvier 2023. Grave accident de la circulation à Louga hier lundi, après Silico, voilà Sakal. Muy ñaari mbir yu doy waar yoo xam ne ñoo lëmbee information yi jamono yi. Daan ci ñëwaat léegi léegi. Na ma waxee léegi oustaz Maodo Faye ne lii man rek ko sañ, mooy sonal sa papa nii ci suba teel si nii, ah, ak xam yitte yi jamono ak àdduna ak kii yitte yi ni muy bëree. Ma sañ a jël téléphone ne damay jokkoo ak papa Ismaïla Lo. Damay d'abord di ko jéggalu bu wér. Papa, naan la maa ngi lay nuyu, am mbégte trop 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 jokkoo ak yow te di la jéggaluwaat encore une fois bu wér. Bismillah, salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah, salaamaaleykum mon fils Nicolas. Non, amuloo pour jégalu, amuloo pour jégalu, jégalu moom amuloo pour jégalu. Façon maa ngi kontaan lool, dégg la, kontaan lool di dégg waa suñu auditeur Sud FM yëpp.
Jërëjëf.
Vraiment, y a pas de problème.
Jërëjëf papa, maa ngi am mbégte. Xam naa du ma la garder trop parce que tamit voilà, bëgguma la sonal. Dama amoon yéene rek delloo la njukkal une fois de plus, ndax du ñu ne guléet, ah, Afrique ak di la delloo njukkal, àdduna di la delloo njukkal devant tout le monde entier, ñu jël la comme référence ci wàllu musique. Waane man j'irai au-delà, humainement parlant, maanaam Ismaïla Lo dafa am lu bëri lu mu représenté ci Sénégal, te koo ci wax Sénégal, macha Allah, loolu la lay njëkk a wax.
Macha allah.
Donc di la ci sargal bu baax a baax ak di la ndokkale, di la féliciter ti ak di am fierté bu baax a baax a baax bu nu Yàlla mayee ku mel ni Ismaïla Lo.
Jërëjëf.
Jërëjëfati Ismaïla Lo.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mon fils Nicolas. Yow amuloo sago si sa papa, mais adduna moom boo ci nekkee, ah, Yàlla di la defal yenn sutura yi, ah, donc da nga koy sant bu baax. Ah, ci loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaanal waa Sénégal yëpp, di ñaanal waa Afrique yëpp, di ñaanal waa adduna bi yëpp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm saa su ne.
Amiin.
Waaw, parce que Afrima nag, c'est quelque chose d'important. Ils ont fêté, célébré la huitième édition ici au Sénégal. Et donc pour récompenser nos voilà, doomu Afrique, doomu Afrique, Caraïbes yi nga xam ne dañuy yëngu dans le domaine de la culture. Waaw, man nag jox nañu ma raaya boo xam ne vraiment c'est spécial, raaya qui montre que vraiment par rapport à tout le travail que tu as à faire. Donc ñu def lu sant ko suñu bopp rek, ça veut dire que sa liggéey bi ngay def, peut-être Yàlla wan may na la kattan ba mu fës, ba nit bi si kontaan, ba bëgg lu si dellu njëkkal. Mooy comme li ngay def nii rek, yow sax ko jox ma ay raaya, chaque jour ma jox ma ay raaya, mooy li ngeen def ni rek, mooy di pousse, di encourager, di gën a yëngal pour affaire di gën a jëm kanam.
Jërëjëf.
Loolu yéen ñëpp ci loolu ngeen nekk. Voilà, yéen ñii di animateurs yi, di journalistes yi, bés bu Yàlla def yéen a ngi ñuy jox ay raay, parce que yéen a ngi nemmeeku Di xool fu ñu toll, di ñu gësam pour ñu mën a génne. Loolu yëpp si sant Yàlla la bokk vraiment. Maa ngi si delloo jëkkal waa Sénégal yëpp, di leen ko jagleel, di ko jagleel waa Afrique yëpp.
Ismaïla Lo.
Am nañ mbégte bu baax a baax.
Waaw, Ismaïla.
Maodo, dafa am loo ci bëgg a yokk?
Ismaïla, maa ngi lay nuyu.
Mais El Hadj Maodo, mais xam nga des fois maa ngi lay fay Maodo, maa ngi lay fay bu baax.
Déet, yow yaay kilifa gi nag.
Des fois dinaa la seen si antenne bi rek, may damay bëgg dugg nag, mais dama mën a dugg, dama mën a dugg bëgg la ko. Ah, damay kontaan lool si say waxtaan, jërëjëf. Macha Allah Faye.
Waaw, jërëjëf Ismaïla, dama lay ñaanal rek lépp jig la rek, ni ko Nicolas waxee.
Jërëjëf. Jërëjëf Faye, yow am
Di la di la sant bu baax a baax. Yow moom dañoo yàgg lool moo tax, te nit ku baax nga wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Non, amuloo morom nag. Noonu nga ma soppe, noonu laa la bëggee. Noonu laa la bëggee de.
Wallaahi ndeysaan.
Noonu laa la soppe, noonu laa la bëggee, macha Allah. Waaw, nit ku baax, nit ku yiw nga.
Loolu xam naa ko, loolu xam naa ko de Ismaïla.
Ah, te say waxtaan dama koy déglu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Déet, loolu kay wax nga ma ko ay yu bare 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 bare.
Ah, waaye saa yi mu la séenee nag si jataay, si yeneen jataay.
Ndeysaan.
Ah, dinaa toog teelu ko ba mu yegg.
Ndeysaan.
Ah waaw, si mu si mën a jëlal di la si jël si xam-xam bu bari, parce que voilà, donc loolu moo ci am solo, waxtaan moom. Il faut mu yella mbaa mu yedd la rek.
Tout à fait,
Waaw, képp.
Ah, macha Allah, mais maa ngi kontaan vraiment di remercier waa Sud FM yëpp, parce que Nicolas, comme je dis, sama doom nag moom, su ma nee ma rek ah Nicolas, sa papa de bu julee far day tëddaat jéem a dallu tuuti.
tout à fait. Am na am na. Jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan,
Mais su ma tëddee nag sama xol, sama xel doot moom may.
ndeysaan.
Ma ne parce que ki la bëgg moo la sonal.
Wallaay,
Waaw.
Waaw, mu jaral ma dagg, ma ne bàyyi ma jóg rappeler Nicolas. Mu ne dinaa la woo ay vers 11h30, ma xam ne su ma demaatee peut-être mën naa tarki si affaire yi.
wallaay. Ouais.
Ma ne macha Allah, en tout cas maa ngi kontaan, maa ngi kontaan bu baax.
Macha Allah,
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, di ko bokk ak yéen merci beaucoup Nicolas, merci mon fils.
kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax papa. Encore une fois ñu ngi lay ndokkale, di la ñaanal ndam bu bees bi yàlla na la jikk.
Jërëjëf.
Ah, maa ngi ci profité ci occasion bi di ci nuyu suma yaay Fa Diallo bu baax ak njaboot gi yëpp, di leen wax ne nag danaa añ si fan yi.
Amin, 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 amin. Macha Allah, jërëjëf.
Voilà.
Boo demee doo suur de.
Incha Allah. Boo ay kon boo da ngay wax ban kii nga bëgg a lekk, xam nga ndax ceebu jënu kocc la wala jarañu wala yabay wala coof, ah, boo ci
Boo demee kërug looyeen doo suur de. Kërug looyeen ku fa ñëw doo añ.
Waaw, wax dëgg.
bëgg moom lañ lay defal incha Allah.
Incha allah, jeex na.
Merci Diop Diop.
Jërëjëfati, jërëjëfati Papa Ismaïla Lo, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lii je tenais à le faire, ah, na ma koy defee habituellement ak sunu ay kàngam yi ci aar bi. Ah, saa su ne day laaj ñu leen di delloo njukkal, rawatina jamono ba mu koy laajee. Parce que delloo njukkal, bàyyi ba nit ki Yàlla dogal li muy dogal ngay delloo njukkal, amul sens. Nit ki boo koy delloo njukkal, da nga koy delloo njukkal ca jamono ba voilà voilà, c'est important.
Amul sens, waaw. Bi muy dund, waaw, ba mu nekkee vivant quoi. Waaw, loolu bari na. Am na ñu ko doon wax sax ne bu ñu faatoo bu leen kenn tuddee dara, ndax man fi nekkee defuñu ko woon.
Mhm.
Am na ñu ko fi waxoon, te defe naa ne loolu am na solo trop.
Mhm. Ouais. Mhm.
Ismaïla nag dafa nekk benn icône, li gars yi naan icône de la musique sénégalaise.
Mhm. Ouais, ouais.
Mu nekk lu ama am solo, ndax dafa am bis boo xam ne bii ci kër El Hadj Ndiaye la nekkoon, defe naa kenn ci doomam ñu ko doon maye, xaw ma ab doo doon marié comme ci mën a doon.
Mhm. Mhm.
Ñu toog nii quoi, mu wax ci kanam El Hadj Ndiaye ne ko kii nangam ak nangam ak nangam, teg ci lu baree bari ci ay kaddu yu baree baree bari.
Ndeysaan, ndeysaan.
Woo na ma ci téléphone ba tey ñu waxtaan et cetera. Nit nag bu fekkente ne moom wàccee na boppam ba tollu fenn fii di lay laaj ay xalaat, di waxtaan ak yow ak yeneen yu ñu bokk yoo xam ni xëy na ci wàllu tur tarixa yeeg yu demee noonu, loolu dafa am solo trop.
Mhm. Mhm. Ndeysaan, wallaay.
Waaw, moo xam ma ci làmmiñu boppam ne ma yow dama laa boole ci sama njaboot. Kooku nag moom wax dëgg Yàlla amul lu ma ko fayee.
Est-ce que wallaay, wallaay.
Ba de la même manière que Baba Maal aussi, xam nga tamit loolu.
Ouais. Baba Maal, oui, c'est vrai.
Oui, Baba Maal également c'est quelqu'un de
C'est vrai, je cite les noms des Kangam, j'ai oublié Baba Maal.
des kàngam, waaw, Baba Maal également c'est waaw, parce que xam nga yow xam nga 2S ni mu demee, dafa am béréb yoo xam ne boo fay dem di ñëw fokk ngay dajeeg ñenn ñi, ndax béréb bi mooy laaj loolu.
Il faut pas, on peut pas l'oublier, monsieur Baba Maal. Ouais, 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 ouais,
On s'est rencontré à la 2STV, il était très content.
ouais. Mm,
Et te ñoom tamit ñi mu daan àndal, même staff musical bi nga xam ne moom la Baba daan àndal, suñu daan ñëw dañ ay Haalpulaar lañ, dañuy tooñante waxtaan et tout.
mm, mm, mm,
Ismaïla a été toujours l'ami de El Hadj Ndiaye et il le restera.
mm. Macha Allah, macha Allah. Kon Papa Ismaïla Lo, ndokkale encore une fois au nom de Sud groupe Sud F, Sud Communication. Xam naa DG Baye Oumar kontaan na, parce que moom dafa bëgg ñuy jëmmal saa su ne sunu ay références, te am nañ ay références ah ci réew mi quand même, Mbacké.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, effectivement boo dee añi na nga yóbbaale caméra yi. Man moom loolu rek laa ci wax, boo demee di añi daal, ndax fi mu ne tàmbali ngaa wax añ rek mu am problème mu lan la war a togg, naan jën bu lii, jën bu lee. Man ci suba bi ngay woote laa naan la ab looyeen moom heure bii xëy di ko woo.
Waaw,
Boo moytuwul ndékki lee koy jàpp.
di ko wax ak añ.
Waaw, ndékki lee koy jàpp. Buñ demoon ba ca kanam ba mu añ ban, waaye nag doo xam ban heure nga leen di woo, ndax buñ añee ba noppi dañuy añ lu ëpp, danaan la baal ma nelaw ba mu reer, bu
Waaw,
Yow
reeree mukki at.
Yàlla baax na.
da ngaa yeb ma looyee rek.
Wóolu naa sama papa Ismaïla Lo dana la tontu.
Moo tax daal booy añi daal bay ba nga yóbbaale caméra rek. Ñu ngi lay jaajëfal baax vraiment ci kii, maanaam jëf ju rafet ji nga def nii.
Dana la.
Réew mi moom defe naa bu ñuy joxante cër di joxante worma, kenn ku nekk lam Nekk ca jàmbaare ca ñu di ko ca wone di ko tàccu, jàmm dana am. Ndax it olof day wax ne bu jëf yameeg bàyyi, jàmbaar duutu gaawtu.
Dëgg la.
Waaw góor ak merci ak jërëjëf baat yu gàtt la. Waaye nag ku jàmbaaree ko daan dégg. Nit day am lu mérito loo xamante ne ñam ko séqal ca lef ma ñu man koo natt. Te yow ci ñooñu nga bokk. Ñi nga xamante ne nii dañuy topp chanteur yi. Waaye di topp li nga xam ne moom la ñuy def te loolu du tey. Kooku bu demee ba ne diw mi jàmbaar la, yëkkatiwaat ko woo ko, te bu ko wooyee sama doom la koy wooyee. Day tegtale ne am na gendee ko gu muy def ci ñi nga xam ne ñi ngi jàmbaare ba leen di tegaat seen place. Loolu defe naa képp ku koy dégg te bëgg lu rafet, tey jii da nga kontaan, dana kontaan ci acte bu rafet bi nga xam ne moom nga def, kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Maodo jokkalanteeg moom.
Wallaay, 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 wallaay,
Sëñ Maodo dafa yàgg ci yëf yi, nit ñi xam ko.
wallaay, wallaay,
Ba pare mu am jikko yu baax, ubbeeku. Xam nga nit bu ubbeekoo mën a jëflanteeg ñëpp. Parce que man souvent Maodo damay faral di wax ne lu mu d'accord sax du neex a xam.
wallaay.
Ndax tey boo ko woowoon mën naa ñàkk d'accord ñi dara ci antenne bi. Mais boo ko woowoon ci téléphone am wala nga dajeeg moom ci couloir yi wax ko dara ngir mu jël position bu wuuteeg yow bi nga jël sax day jafe ci moom.
Waaw, day xaw a yéeme.
Voilà, ndax mu am kersa, du xam nan la lay opposé, mën a maslaa ak nit ñi. Loolu nag nit ku am jikko yu mel noonu day tax nit ñi sopp la.
Absolument.
Loolu rek moo feeñ ci jolla sante kàddu yi ngeen def nii vraiment.
Wallaay, wallaay, am na solo. Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Ah, waxante lu baax itam da ciy baax des fois.
Waaw.
Ah, parce que tamit, ah, saa su ne kii dañuy négatif, ah, li ñuy waxtaane day négatif, li ñuy jokkalante day négatif.
Waaw, dëgg de.
Laaj na aussi des fois ñu pause, waxante lu baax nag.
Mais dëgg la,
Loolu
Waaw, xam nga.
mais xanaa loolu woykat ba waxu ko.
nag ak àdduna ñoo ànd nag. Ah,
Da nga woykat ba waxoon na ko. Woykat ba lu mu waxoon?
woykat bi xam nga lan la waxoon? Xam nga damay wax fii tamit, yaa ngi may ree ti ma araftu te commencé ko te yaa ma wax waxal woykat bi la mu waxoon.
Non, ni nga ko doon waxee, xam nga da ngay bàyyi ba ñi suñ dikk yàlla bu ñu nekk nag concentré wu nag. Maodo dem ci sëriñam ya.
Léegi naa la indil bu ci kanam li woykat bi waxoon.
Sëriñ nga naan ma woykat ba waxoon na ko.
Non, bàyyi ba ci kanam, bàyyi ba ci kanam ma indi la li woykat bi waxoon. Fekk ñu nekk ci biir. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Maodo, jërëjëfati mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ak ñii di yónnee message di rafetlu yëpp liggéey bi.
Waaw, ndeysaan.
Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ismaïla Lo, El Hadji Baba Maal, Youssou Ndour, Omar Pène, ndem si yàlla Thione Seck, ñoomin Cheikh Lo, ñooñu ñëpp di artiste de référence, dañ leen war di delloo njukkal ak di leen bàyyi xel saa su ne. Ak ñeneen ñi artiste, suma xel dafa dem ci monsieur Moussa Sène Absa mi nga xam ne mu ngi préparé benn film bu mag, naka Omar Sy jeune bi la defee benn film bu mag di Tirailleur wër àdduna jamono ji. Moussa Sène Absa, monsieur Moussa Sène Absa, je vous envoie mes respects également. Moom itam suma soppe la, saa su ne di ma ko xamal. Ñàkkul ne dinaa jouer ci benn filmam bu yàggul, mais loolu c'est une autre histoire. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Artistes yu ndaw ñi, jeune génération, il faut que ñuy roy saa su ne, roy delloo njukkal. C'est pas invité def sa anniversaire, invité benn Ismaïla Lo wala benn Youssou Ndour, def ko parrain wala kii ko sur scène et cetera. Delloo njukkal mooy suivre les pas, parce que moo la ëpp expérience, ku la jiitu ci xaw ma lan, naka ngeen koy waxee.
Ku la jiitu ñéeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog.
Merci. Donc am na lu bëri loo xam ne nit da ngay nangoo jàng. Hein? On apprend tous les jours et la jeune génération, on a l'impression par moment ak ñi ñu ko sañ a wax que ñoom daal dañu foog ne ils ont atteint le sommet. Et ce sommet là on ne l'atteint jamais malheureusement. On apprend tous les jours. C'est YouTube moo leen di nax nag, ak ñoom TikTok ak ñoom Facebook, dañ leen di nax yóbbu leen fu ne. Rolling Stone, gis nga ba muy génnee classement am des 200 chanteurs yi raw ci àdduna bi yëpp de tous les temps, mennam Youssou Ndour a ci bokk, d'accord? Ñeneen ñëpp ñi ci bokk, gisoo ci kenn koo xam ne YouTube ba ko defar wala Facebook. Jàngi leen ngeen bañ, jàngi leen.
Waaw, xam nga da nga wax léegi ci sa biir wax, da nga wax sa biir wax léegi lu am solo.
Booy yi dañu war a jàng.
Wuy.
Da nga wax lu am solo.
Topp YouTube bi nii rek, am na 1 million de vues, foog ne tekki nga.
Ah ah, waxal ak ñoom waay, waxal ak ñoom.
Tekki eggoo fenn, dépassé woo jam ñaajo. Ñu dem,
Déet waay, xam nga maanaam da nga wax lu am solo léegi ci li bi Mbàkke di daaneel, nga ne jaadu na nag léegi ñuy wax lu positif te bàyyi lu négatif tey waxante lu baax.
Dëgg la,
Te loolu yàlla ci boppam moo ne waxuulu li naasi xusna.
dëgg la.
Waay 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 rek waay, bu ngeen yëkkatee seen làmmiñ bay wax ci nit ñi, waay waay wax leen lu rafet. Wax lu rafet nag dafa jafe waaye dafa yomb itam. Yomb na bu fekkente ne kii wax lu rafet moom sunu borom dong nga tax muy yëngal aw làmmiñam di wax lu rafet ci nit ki. Jafe na lool itam, naqari na lool bu fekkente ne seytaane dafa dugg ci biir wax ja. Ndax xam nga gis nga seytaane ak a doy waar. Xam naa li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan comme ni deret di doxee ci siditu nit, ni muy du circuler ci ñun, pratiquement noonu la seytaane xaw a mel ci ñun.
n'est-ce pas?
Waaw, léegi nag noonu nag pour moytandiku ko day bu duggee ci yow nag bëpp dootoo waxati lu baax ci nit.
Kon nag waaw, waaw, n'est-ce pas?
Wala boo ko jéemee sa làmmiñ day daal di dagg.
Mu ngi noonu.
Wala boo demee ba nar ko wax da ngay daal di soxar.
Mu ngi noonu. Kon nañuy waxante lu baax.
Waaye féex Waaw, féex gi ngay am nag ba wax lu baax.
Waaw.
Kooku yàlla tàppul sa dënn mënoo ko am. Mooy li Mbàkke doon seede léegi nii ci man.
Dëgg la. Dëgg la. Kon nañuy
Waaw, ñuy waxante lu baax, parce que waxante lu baax moom du tee yow, du tee nga baax wala.
Waaw,
du yàq dara ci yow.
Quand même.
Waaw, olof ay naan wax sa baax waaye du wàññi ci sa mbaax
Am na solo. Nañuy waxante sa mbaax dara.
Dafa am benn waaye bu ma sax na ma: yow sëñ Maodo, maa ngi lay laaj benn laaj, dama bëgg nga tontu ma ci prix lu tax nga bëgg sëñ Abdou Lahad Mbacké.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma ne ko waa léegi bëgg gi mu ko bëgg, man bu ma yokkul du ma wàññi.
Quand même.
Waaw, képp.
Bi la yoolay.
Ma ne ko man damaa xam ne Waaw, te man su ma ko bëggee daf ma yokk, ndax moom du wàññi.
Te looloo am. Quand même.
Man ñàkk a bëgg sëñ Abdou Lahad.
Waaw.
Moom lu muy wàññi sëñ Abdou Lahad moom?
Quand même.
Man bëgg gi ma koy bëgg li may jariñ.
Ah, da lay yokk nag.
Ak képp.
Dëgg la.
Mun fekk mu yàgg mu ne wax nga dëgg.
Ne loolu sax ci li tax sax nga gën a baax la bokk.
Quand même.
Waaw, yow waaw, dama la cee dugalul, xam naa sa wax jooju waru ci woon.
Déedéet,
Dégg nga li ci teg, dégg nga li tax ma gën a baax.
Bu leen fi indi benn problème, coow du jib.
Baaxoon Baaxoon nga, mais loolu daa tax nga gën a baax.
Waaw, xanaa dégg li mu wax. Waaye man
Coow du jib, coow du jib, coow du jib. Yàlla baax na, puisque ñu ngi doon wax waxi culture ci une Sud Quotidien bu tey bile, monsieur Boubacar Boris Diop itam def na ci kii bu am solo, muy comment dit-on génocide en wolof. Xam nga Boubacar Boris Diop mbindkat bu mag la, te ci wàllu mbind ci wolof surtout dafa am lu bëri lu mu ñuy jàngal saa su ne. Bokk na itam ci sunu ay références ci wàllu bind. Monsieur Boubacar Boris Diop, respect à vous aussi, jërëjëfati. Une Sud Quotidien justement de ce mardi 17 janvier 2023, grave accident de la circulation à Louga hier lundi. Après Siliko, je le disais tantôt, voilà Sakal. Hein, encore 22 morts sur la route, 15 personnes de plus surchargées dans le car. Le PM, le ministre de l'Intérieur et compagnie constatent les dégâts et rappellent à l'ordre. 65 personnes tuées et plus de 100 blessés sur les routes en une semaine. Loolee di lu doy waar. Bras de fer avec l'État, le diktat des transporteurs. Ces transporteurs, gannaaw waxtaane nañ si démb li xewoon sa Sakal, transporteurs yooyee di lancer tey loolee ñu naan grève illimitée.
Wala Waaw, defe naa sax suba daa mel damaa déggaat ñu naan suba sax, waaye ak lu ci mën a am, geraw boobu moom, fi ñu ko defee, man daal rafetlu wu ma ko.
Surtout loolu.
Ndax ay bis yii diggante ay bis yàlla mooy une semaine, réew mi dafa ñàkk 60 doom ak juróom-benn ak juróom. Au mag minimum am nañ 65 morts ci lu matul ay bis, maanaam entre ay li xewoon 6 kilos ak li xew sàkkal démb, daanaka ci ay bis lay toll.
Allahu akbar. Waaw, dimanche la ak lundi bi rek ci ay bis la, waaw.
Waaw, dimanche, waaw, ay bis rek lay tollool. Réew mi ñàkk ci 65 personnes. Je crois que transporteurs yi bëgg a dem ci geraw waroon nañoo xool ñi tëdd ci suuf, ñu ne sax bokk nañu bàyyi au moins 72 heures après les événements douloureux, wala sax ñu ne semaine prochaine kët nangam. Waaye jamono bi nga xamee ne ñu ngi ci diggante jaaleeg dem ak a defi yow ak réglé, nga bëgg a sërxal ci biir grève. Man intervalle boobu ñu ko dugal moom laa rafetluwul. Firiwul ne nag ñoom amuñu droit kaas, la ñuy kaas, am nañ droit dem seen grève, mais dafa am moment yoo xam ne du nekk ay moment yu opportun pour nga mën a déclencher ay grève. Man loolu rek laa ci xaw a dénoncer, voilà.
Mbacké.
Waaw, lu am solo la. Xam nga grève bi moom, gannaaw état itam dafa daal di tàmbali indi ay mesures daar daar yoo xam ne da koo bëgg a teg ci seen kaw. Ñoom it ñu gis ne mesures yooyu jubuwu leen, moo tax xam naa ñu indi seenub grève. Waaye fi yëf yi toll ci Sénégal, dañoo soxlawu doon xëccoo jamono jii ci ñaari côté yëpp. Xam nga léeg-léeg dañuy toll foo xam ne ci métit kenn du yedd kenn. Fi mu ne nit am na sax njuumte lu muy def gaañu ci moom ci boppam, ci njuumte li boo ñëwee boo ko yeddee yow dof nga, parce que moom daf cee loruwaale jamono jooju. Loolu ku xàmmee da koy xam. Am na fu nit di toll kenn du ko yedd, am na fu nit di toll dañ koy yërëm ba noppi, dañ koy tàpp-tàppal, dañ koy dànkaafu. Buñ demee nag ba lépp dal, ba ñu delluwaat ci lañ nekkoon, lépp lu ñuy xëccoo wala lu ñuy ñoddi wala lu ñuy tegaat ci taabal ji, ndax ay intérêt yi ñuy dund ñu door koo sàmm gannaaw bi ñu sóoraalee won ginnaaw ñi ñu won ginnaaw ak métit yi nga xam ne moom lañ am. Moo tax loolu ci ñaari côté yëpp buñ ci gënee bàyyi xel dana tax li ñuy def gën a saf sénégalais yi. Mais lu ko mooy daf ñuy soof. Maanaam tey fi ñu toll nii ñuy waxtaane loolu, ñu dégg ñu naan xëy nañ grève, xëyuñu grève, loolu day soof nit ñi. Beneen bi ci def tam, état yi itam mesures yi nga xam ne moom la jël. Gis nga état dañuy wax naan dafa fort, waaye man li ma jàppe man nit ku maanaam fort dëgg-dëgg ak am doole mooy nangoo déglu nit ak nangoo dellu ginnaaw. Gis nga ki mën a wax baal ma sax day tegtale ne dafa fort moo tax mu mën a wax baal ma. Day tegtal dafa am grandeur moo tax mu mën a wax baal ma. Nañu dellu si ministre bi yor wàllu transport woo syndicat yi ci teel. Balaa grève fee am ba ñu xëccoo bay teengal, ñu woo leen ci teel, toog waxtaan ak ñoom, ñu waxtaane lu mën a nekk. Jël point yi ñu tegoon, bañ a ñëg, bañ a jàpp ne dañ koy bàyyi ñu naan état bi daa dellu ginnaaw, delluwut ginnaaw, mais ñu jël point yi teg ko ci taabal ji. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, xamante nañ. Bu ñu xoolee ci biiri bët waxtaan, danañ rëdd loo xam ne danañ xam ne lii moo mën a nekk, lii mënta nekk. Lii ay rêve la ci ñun, waaye condition yi war a dajee tax na loolu wëragut a mën a nekk. Lu mel ne porte bagage tey, man bu ma doon dem tey Jurbel, ŋàbbu ab sac, kii ŋàbbu walis, kii ŋàbbu nangam, ak ñun niñ bindoo ci ay bagage, bu ñu fi jëlee porte bagage ñaar ñëpp koy yëg. Mais nañ xool nan la ñuy waxtaanee ba yooyu yëpp ñu organiser ko organisation boo xamante ni kenn du ci loru. Loolu.
Mooy li nga xam ne moo gën. Mais jëmmi jamono jii moom di fi wax ay grève transport ak yooyu, ci wàllu liy sone ci nopp nit, wax dëgg yàlla jàpp ma ne moment bii la, voilà.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Maodo. Ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook Sud FM seen rajo. Réaction yi bëri nañu. Am na ku bind ne: regardez anamu, regardez l'orthographe de Siliko Sakal.
Waaw, maanaam sàkkal ak ak siklo mooy.
Muy tudd Waaw, muy tudd Moustapha Ndiaye ci YouTube bi moo ne regardez bien l'orthographe de Siliko et Sakal.
Noonu la mooy accident bi.
Siliko mooy semaine bi ñu génn la fa xewoon, Sakal mooy démb ca fajar. Dinañ xoolaat kii bi, orthographe bi.
Mooy ne S yi dajee wala lan?
Xaw ma, ñàkkul dinaa ko jox monsieur Boubacar Boris Diop.
Wala tombé geeg yooyu ni mu nuroo rek.
Écrivain bu mag bi, ñàkkul dina am lu mu ñu ci wax. Mais ak lu mu ci mënte doon, de toutes les façons grève bi bu amee arrangé wul état, arrangé wul transporteur, surtout arrangé wul population yi.
Effectivement.
Ah non, pas du tout, pas du tout. Amul benn grève boo xam ne bii boo ko defee dina arranger kii grève, surtout ñi nga xam ne tam, et d'ailleurs les populations, surtout ñoom ñi nga xam ne ñooy nekk victime bi. Parce que état bi ñoom kenn ku ne mën nga am ne yor nga sab oto di dem. Boo xëyee da nga dugg sa bureau, bu la neexee nga ñibbiwaat, bu la neexee voyager. Mais am na koo xam ne kii tey bu wàccoon, bu liggéeyoon fii ci biir Dakar ba 5 heures, war a ñibbi fu mel ne Yëmbal, bu amul oto day am problème. Kooku moom moo ci ki nga xam ne moo ci gën a loru mooy askan wi. Alors léegi nag xam nga état nag bu sampoo, xanaa amoon l'objectif d'un état premièrement moom mooy ñi tax nga nekk état, mooy le Sénégal. Xam nga waxoon naa fii ne réew mi ci boppam dafa am cër ci ñun, ñun ñu am cër ci moom. Bari na koo xam ne kii tey la muy toog di ko wax wala la muy jàng ba mu jàng tey ba nekk premier ministre, dara mayu ko ko lu dul réew mi Sénégal ci boppam. Ndax da ngaa juddoo cim réew, toog sa tànk ci kaw suuf, fekk fi ay garab, fekk fi ay wayjur ñu teete la, dugal la école, état bi jàpp ci la ña la jiitu woon jàppale la ba nga mën a tekki nekk dara. Kon léegi njukkal bi nga njëkk a war a am mooy delloo njukkal le pays, le Sénégal. Un Sénégalais doit être fier d'être sénégalais, ndax li mu am gannaaw yàlla Sénégal ko ko may. Soo demee nag ba mën a am di wax naan def leen ñuy def, bàyyi leen ñuy bàyyi, fa nga jaaroon démb moo tax toujours damay faral di wax ne président Macky Sall, xaw ma ko xamul situation sénégalais, waaye moom xam na ko. Ndax moom fi mu jaar ci xale, fi mu jaar ci jàng, fi mu jaar ci expression bi, ñu baal ma ko ci wàllu xoslu ni ko xale yi di faral di waxee, lépp lu nit ñiy dund tey da koo xam ba pare. Moo tax avant muy jël réew mi dafa dem ci ruq-ruqaan yi gën a reculé ci Sénégal, xam li ñuy dund. Tey jii tey am na koo xam ne ki mi ngi ñibbi jam ñaajoo wala feneen ak feneen ak feneen, su fekkente ne amul njëgu jaar ci péage bi war a mu dugg Dakar dem seen dikk wala Sénégal dem dikk, kooku day am problème. Donc fàtte lan?
Mën naa am fàtte na ko tamit, oustaz. Ah, xam nga nguur tamit da lay fàtte loolu bëri tamit, parce que da ngay nekk ci yeneen
Ah, président Macky
Dañ koy fàtte
dimension.
doo fàtte yii, am na yoo xam ne Macky Sall, président Macky Sall du fàtte,
kay déet, am na yu baree bari yoo xam ne
Nguur tamit da ngay nekk ci yeneen level.
xanaa lu mu bëgg a fàtte fàttelu.
bari na.
Waaw, c'est vrai, waaw, yaa ça aussi.
Ah, am na yu bëri da nga koy fàtte de, oustaz.
Am na yoo xam ne yaakaaraa buñ ko fàttewu doon du demee nii mu demee.
C'est te
Am na ñu bari dañoo gaaw a fàtte.
Non mais
Waxuma la président, mais am na ñoo xamante ne dañ leen a falaat rek, ay directeur lañu wala ministre rek, fàtte nañ.
ah oui.
Non mais waaw, xëy na doomu aadama.
Fàtte nañ fañ daan naane ataaya ak ñañ doon xusloo ndool sax.
Waaw, quand même.
Non mais en tout cas,
Waaw, dañ leen di loolu sax da leen di déranger, bëggatuñ koo fàttali.
Dëgg la,
Wóor na yàlla am na ñoo xamante ne bëggatoo leen a gis, da ngay bañ ñu fàtte la yenn yi.
dëgg la. Ah oustaz, loolu nag lu ñuy dund la, lu am la.
Waaw.
ah bon, ah de toutes les façons président Macky Sall mu xam na Sénégal, xam na bu baax a baax a baax a baax li nit ñi di dund.
Waaw,
Léegi nag moom mu jàppandalal yëf yi ba nga xam ne xëy na ñu war a grève, moom sax mënoon na leen a woo, le chef de l'État, moom sax mënoon na leen a woo benn rencontre, parce que boo nekkee ca kaw wàcc gi ngay wàcc.
pourquoi pas.
Rawatina sax bu fekkee ministre de transport mënta lijjanti dara.
Waaw, ah déet,
Yàgg yàgg moom yàgg, non, ma jégalu ci baat boobu, waaye bu fekkee ministre de transport lu jëm ci transport bi bis bu set ay jafe-jafe yi day gën a yàgg, day gën a xóot.
Mais loolu waral premier ministre dem rescousse d'ailleurs.
Te réglé wut ba premier ministre mooy mujj génn.
Waaw, parce que sinon toj-toj yi dafa doon commencer bëri.
Xam nga tey, waaw, xam nga tey, waaw, xam nga tey bu dee ne football la, ñu ne ma marqueel ma Maodo, te Maodo di ma dribble rek, bu yàggee dañ naan Pape Laye demal nga escalier.
te mu ne plainte na moom.
Bu ko defee bu ma dribblé Pape Laye man laa taakale. Comme ministre bi moom mënta marqué transporteur yi, duñ jël beneen jour nag ne ko avancé ci kanam dañ nu tuddati ko.
Quand même, ah quand même, ah on ne sait jamais. Mais en tout cas intérêt la ci état bi ci boppam itam, rawatina jamono yi ñu ne mu taxawul ci lii nag, régler ko une bonne fois pour toutes.
Waaw,
Oui, mais xam nga, mais justement xam nga waxtaan koy def, mais day toll foo xam ne fii itam état bi day tàppe ci table ji fort, parce que amul benn dogal booy jël te du am ñu ci loru.
Mais régler bi nag waxtaan a koy def.
Gis nga porte bagage yi Mbàkke doon wax léegi, dëgg la, mu ñëpp mënuñu kontaan.
Waaw, ñëpp mënuñu kontaan.
Léegi nag yow yaay jàpp nag léegi doo xoolati ki kontaan ak ku kontaanul, yow da ngay seet li nga xam ne bu ñu ko defee intérêt sénégalais majorité bi fii li leen di aar. Ndax xam nga porte bagage kii tukki nangam ak nangam, mais am na koo xam ne kii tey moom xëy na ne woon na ci oto ba te yorewuloon bagage, te yàlla jël na bakkanam.
dëgg la.
Léegi nag yooyu yëpp nag bu ñu ko boolee, état bi dafa naan léegi yooyu yëpp gannaaw day indi ay jëya, man li may intéressé mooy lii aar Sénégal. Du ñëpp lay neex nag, dogal bi du neex ñëpp, mais naa ko def rek te mu am suivi.
Waaw, xam nga porte bagage moom lenn la ci. Boo xoolee accident bi am démb te jiiñ ko mbaam mi, nga xam ne ñun dañuy jiiñante di jiiñante ba xamatuñ luñ.
De ku la wax dañ koo jiñ mbaam yi.
Ah, dañ ne mbaam maa ko indi. Dégg naa sax tey ñu ne ñu ngi wër borom mbaam mi, kon kay mbaam mi lañ ko jiiñ.
Waaw, loolu la ñu wax de, nee nañ Borom mbaam ba la ñuy wër léegi.
Mbaam mi lañ ko jiiñ di. Ñun xam nga dañoo, ñun xam nga ñun ay ñun ñoo matul liñ doon, c'est-à-dire
Waaw, mbaam mi lu mu ci xam moom.
Ça tamit culturellement xam nga dafa am lu bëri tamit loo xam ne ci ñun la nekk.
Mbaam mi laa gis gars yi wone ko mbaam mi tëdd, ñu ne mbaam mii lañ ko jiiñ. Ma ne ko mbaam yaa ci gën a dee, ndax yow bi nga nekkee mbaam nga noppalu. C'est-à-dire ñun ñi nitee ñoo war a xool nan la ñuy foofu, maanaam tëli boobu ngay jaar, yow mii yàgg ngaa daw ba ci digg tëli ba gis mbaam yu taxaw, nga xam ne chauffeur bi day teggi tànkam. Mbaam moom du moytu oto, c'est-à-dire tey boo ko doon moytu côté ba nga jëm, bopp bi la lay jox far. Moom daa dee, moom mooy mbaam dëggantaan njaay. Waaye bàyyi fa mbaam yi, mbaam yi di dox ci kaw tëli bi, di yonjaloog oto yi, ñu koy romb bis bu set. Ministre bi di dem Ndar di fa romb mbaam yi, di teggi tànkam, di may mbaam yi ñu jàll. Ba mbaam def accident, ngay wër borom mbaam mi, yab borom mbaam mi la ak yab mbaam yi, waaye mbir mi du mbaam yi, ñun la. Beneen bi ci topp, fii ci autoroute bi tey, boo jógee Patte d'Oie jëm Colobane, di nga romb nit koo xam ne xel mi neexut, ñu koy tudde dof. Mu mën a toog ci territoire bi, jógi bagaasam, oto yi di ko romb gauche droite. Nga xam ne tey mënoon naa jékki-jékki rek ay farimata banda xam yëngutu, mu jóg daw jéggi tëli bi. Kooku ñaata accident la mën a indi? Ñi koy romb ci état bu sérieux, nga xam ne kooku waroon nañ ko mën a jël yóbbu ko ci benn centre, xam ne nit la, dafa nitoo di ko. Léeg-léeg ngay dox ba mu yàgg, waaw, léeg-léeg ngay dox ba mu yàgg ci kaw tëli bi, gis koo xam ne yaramu neen lay def, jaar ci diggante maanaam tëli bi fi oto yi jaar, di joxoñi baaraam ak joxar bi, di rëkk oto yi.
Wala sax ñu déplacé ko un peu.
Ñun ñëpp a koy romb, sapeur ak police ak ñun citoyen yeeg ministre yeeg, ñëpp di ko romb.
Mais da ngay nekk ci circulation, xeetu nit yi di la fekk ci sa oto, di dóor ak di wax ak di kii.
Jeex na. Waa di dóor ak di kii.
Mais kan naka ngay def? Yaa ngi ci embouteillage, naka ngay réagir?
Kooku tey bu ngo kooku tey bu oto doon daw lu bari, maanaam fii ci autoroute bi wala dara, mu jékki-jékki traversé ko, kooku bu freiné ñaata oto ñooy dal ci ginnaawam?
Tu ne sais pas.
Ndax ñun bu boobaa dañ koy jiiñ nit ku wéradi gi, wala suñ bopp lañ koy jiiñ? Loolu dafa sori. Fii ci Liberté 6 ak biir dëkk bi, dama fi gis ay nag yuy taxawaalu, ay nag yoo xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi di jonjonte kalandoo yi, di waaxu yi dama ko ñëw, ñu naan nag yi kenn du ko laal ak nag yi danañ ko laal.
Non, nag yee dem na, nag yee dem nañ.
Ah, kon baax na.
Fofana jël na leen.
Ah, Fofana moo leen jël.
Waaw, Fofana, ministre Fofana.
Fofana man Fofana ma fi nekkoon wala mii
Waaw, mais Fofana
Mais
commerce
waaw.
benn mi.
Mais mi nekk commerce, waaw, moo leen yanu.
moo leen jël. Léegi moom dañ koy laaj ñaata nag la, mu calculé ñu ko. Léegi mu léegi xam moom daa mën chiffre, day ñëw ne ñu nag yi bon 72 nag la, nag yi 72 nag la bi ñu leen jàppee.
Non, ma Fofana non, mais non, mais quand même. Mais nag non, attends,
Après 25 nag yi dañoo damm ci yoon wi, 42 nag finalement.
mais Mbacké, mais Mbacké, il faut ñu saluer également le courage.
Non, man kay information boobu dama cee jotul woon, mais bu ma jotee kay nañ ko saluer, c'est important.
Waaw, dëgg la, waaw, moo tax man il faut ñu saluer le courage du ministre Fofana parce que oui, mais absolument, parce que
Mais monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu. Moom daf ñuy déglu chaque matin nag, xam naa dina may woo.
Non, dama koy kaañoo rek.
Nee ma maa ngi dégg classe Mbàkke yi.
mais c'est vrai.
Non, dama lay kaañoo rek, monsieur le ministre.
Non, mais xam nga li Mbacké wax dafa am solo parce que dañ doon wax naan nag yi nangam bu leen kenn laal, nag yi dafa ante nangam nangam. Mais Fofana am na courage yu wut ay professionnel ñu jàpp nag yi, ñu fexe ba xam ne leen moom, ñu fexe ba yóbbu leen, génne leen Dakar.
Tant mieux.
Après danañ wax
Tant mieux. Mais
Au moins loolu il
ñaar.
tant mieux.
faut ñu saluer ko, waaw.
Mais toujours est-il que c'est nag yi du ñu problème mu tali bi. Du
Déedéet, loolu
Non, vraiment.
nag yi mooy problème mu tali bi.
rek laa bëggoon a wone, loolu rek laa bëggoon a wone vraiment.
Waaw. Parce que tamit tali bi, ñu waxante ko, Dakar sax peut-être di nga ne kii, mais bëri na ci gox yeeg goxaat yi ci biir Sénégal nga xam ne tali yi day jege lool brousse bi, naka lañ koy waxee, àll bi.
Waaw, foofu waa foofu la accident yi amee de
Ah, àll bi kat
Waaw, xat-xat mooy
boo xoolee.
nag fa la
xat-xat bi, xat-xat
Non, ñaari accident yi am nii te doon yu garaaw yëpp ameewut ci biir dëkk bi, xam nga, ameewut ci biir ville yi, maanaam ameewut biir Louga, ameewut biir Tamba.
xat-xat boobu noonu. Ouais.
Dafa génn ba ci bitti mu amee fa. Bu ba am ca Tamba, ña fa demoon wax nañ ne tëli ba bonut, maanaam fa accident ba amee tëli ba baax na. Kon léegi côté tëli bi mën nañ ko koo épargner. Léegi mu des nag ñu xool qualité oto yeeg ki doon dawal ak ni mu doon dawalee. Ña sowee ci accident ba, boo leen seetaanee, kenn ku ne yaa ngi def sa témoignage.
Ouais.
Bi am bërki démb ci yoonu Ndar wii, man daan naa def weer wu jot ma dem Ndar ñaari yoon di ànd ak Oustaz Alioune Sall. Waaye da ngay romb, da ngay gis ne loolu moom maanaam kaawu mbaam yi, loolu moom njëkku tey. Xanaa kay bii dafa garaaw rek, maanaam ndax foofu mbaam yi dañoo dëkk, xawma lu xew, ndax yeneen jur yi dañ leen di yeew, mais mbaam moom dañ koy bërgal, moo ko fos léeg-léeg buñ tollee fii. Léegi nag jiiñ ko mbaam mi kay laa xamul moom lan lay jariñ après.
mais xam nga absolument, mais bu ma juumul am na benn programme bu gouvernement bi am pour def autoroute Dakar Saint-Louis.
Ñun nañ ko jiiñ suñ bopp te ba mbaam yi
Xam nga bi jaar ci tefes gi la, fii ci jaar ci watu xabru Seydina Limaamu, continuer ba Ndar la, wala bi nga xam ci route nationale numéro 1 bi lay jaar ba Dakar Saint-Louis. Mais en tout cas y a un programme boo xam ne bi war nañ ko mën a gaaw gaawal boog, ndax li mbir la ci.
D'accord. Ok. Oustaz, c'est très bien. Mais Oustaz, est-ce que gis nga autoroute yeeg pont yeeg tali yi ñuy tabax yëpp te teewul tey la waalo gën a aay?
autoroute la.
Comment est-ce qu'on peut expliquer cela? Justement, ñu ngi tabax ay tali yu dul jeex, mais plus ñuy tabax, plus ñuy créer lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, plus problème yi di gën a bëri.
Waaw, mais justement foofu nag la responsabilité humaine bi duggee. Parce que man bu fekkente ne da ngay def dara ba pare, waaye ci biir comme ni ko Mbacke doon waxee léegi, ñu bëgg koo jiiñ mbaam mi wala yu demee noonu. Mais man jàpp naa ne avant mbaam mi ñun tamit ci lañ bokk. Parce que ñun ci suñu bopp ñoo fi jiitu woon mbaam mi ci waxin, ci wàllu doxalinu transport ak te bala ñoo tudd mbaam mi accident amoon na fële ci cyclo.
Ba noppi bari ci ñuy def jëf ju mbaame ba gën a mbaame mbaam mi.
Voilà, jëf joo xam ne waaw, voilà, jëf.
Yaay doog a wax tudd tudd bi nag.
Waaw,
Voilà, bàyyi leen mbaam bi te
Waaw, jëf joo xam ne waaw.
waaw, mais jëfi mbaam
wax ñiy jëf jëfi mbaam bi.
Voilà,
Quand même.
ñun ñu mbaame ñi.
Waaw, quand même.
voilà, ñun voilà ñu déet.
Yow li ñuy waxee nit ñi mbaam yow tamit.
Waaw, jëfi mbaam foofu lay waxee,
Déet, daf ci am ñoo jëfi mbaam ku mbaamee koy def.
Waaw, jëf man loolu ñëw ma ko wax.
waaw.
Ay jëfi mbaam.
Waaw, jëfi mbaam, waaw, ayca, waaw.
Waaw, jëf jooju, waaw, jëfu rab woowu. Léegi ñu koy def noonu.
Ah, rab bi mbaam la tudd, ñun ñoo ko tuddee mbaam. Loo ci daw ci turam bi mi ngi mel ne nga naan mbote wala xar, moom mbaam la tudd.
Mbàkke, waxuma mbaam.
Oustaz ñëwal, Oustaz ñëwal,
Wax naa mbaam sax nag war mu ko war a wax, war mu ko war a wax ndax yow.
Mais bi nga ne waxoo mbaam, wax nga mbaam.
Waaw, d'accord, léegi noonu dama ne léegi loolu nit ki nag foofu la responsabilité humaine bi duggee.
Oustaz ñëwal, waaw.
Dafa am loo xam ne lii di ko jiiñ ay mala ak yu demee noonu ak doyee di la. Ndax mala moom tey jii boo ko porté woon plainte yi, comme ni ko Mbàkke waxee, yóbbu ko police, lu muy wax? Mbaam mi tey boo ko yóbbu woon police wala nga yóbbu ko dik wala nga ne ko def naan laaj leen mbaam mi rek jamono cooy.
De mbaam maa ngi tëdd. Ma ne borom mbaam mi xam nga bu ñu ko wooyee lu ñu koy wax. Déedéet, mbaam ya dafaa bari sax yu fa des.
Léegi waa léegi kon problème bi nekkatul foofu, problème bi mooy nit ki ci boppam.
Ok.
Parce que tamit nelaw yi ngi fii, accélération, parce que ministre bi wax na ko, Amadou Ba. Nee na il faut ñu xalaat compteur yi, parce que am na loolu boo ko yebee ci ay nit lii nga war a daw. Ay nangami 95 pour xam nga 102 pour xam nga 110 ngay daw ko ci tali bi. Yore lu mat ay 50 personnes, 60 personnes tamit, loolu du problème mu mbaam, du problème mu tali, problème mu nit la.
Ñii yeb lu ëpp lu ñu war ta yeb, di romb tamit. Nañ ko waxante nag.
Waaw, foofu nag mooy ba tey agent de police, oui,
Di romb nag ay homme de tenue yoo xam ne war nañ leen réguler tamit, waruñu leen bàyyi ñu dem.
les responsabilités sont partagées foofu.
Nit yi tamit di nangu di yéeg ci yooyee ñu surchargé, yow nga nangu ko jël sous prétexte que da ngay yàkkamti wala I don't know.
Mais voilà.
Loolu itam waruñu ko nangu, c'est-à-dire ku wax lii wax la ci des.
Waaw, moo tax. Waaw, mais justement d'accord naa ak yow, loolu kay moo tax ma ne la fii ne moo tax indiscipline notoire bi dafa laal ay c'est transversal, dafa laal yu baree baree bari.
Dëgg la, ku wax lii wax la ci des mos. Accident wu dem bi ñaataa ci gaañu?
Ban?
Bi bu dem bi ñaataa ci faatu?
22.
22. Ñaataa ci am ay blessé?
Ay plus de kay quinzaine ah jëm kaw vingtaine pratiquement.
D'accord, waaw, vingtaine. Boo daanaka boo waxee vingtaine rek mu daal bu bëgg a nekk 40 nangam ci oto bi.
Donc.
Waaw, non, 65 personnes kay ci matu say moo gën a dee.
Déedéet, maanaam li oto bi yaboon laay wax pour nga xam si charge bi ndax li mu yaboon normal na wala normalul.
Waaw, donc xam nga loolu rek déjà. Waaw, xam nga léegi déjà rek loolu ay 40 et quelques personnes wala 40 personnes déjà loolu rek.
Waaw.
Bu fekkente ne oto bi loolu waru ko woon a yeb, nga yeb ko, indiscipline la. Léegi nag est-ce que amoon na contrôle heure boobu? Est-ce que am na ñu nekkoon ci tali bi? Est-ce que amoon na jalonnement? Donc yo voilà.
Ouais, c'est toute une chaîne comme on l'a dit hier. Moo maanaam donc chaîne boobu yëpp il faut que ñu xoolaat ko. Mais loolu itam dina laaj xóotal bu baax a baax a baax de, parce que loolu du lu ñuy xëy rek régler ko.
Waaw, déedéet, benn fan réglé wu ko, parce que ki koy réglé moom day réglé boppam ba noppi soog koo mën a réglé.
Ouais. C'est ça.
C'est-à-dire ñun jiiñante bi mooy tax yëf yi du sotti. Kenn ku nekk lu bu dara xewee rek, man mii di wax dama naan gaa yi nangam, gaa yi nangam, te man kenn laa ci gaa yi. C'est-à-dire loolu itam buñ ko parce que boo xoolee accident bi amoon bi njëkk a am ca Tamba, bu doon bi mu amee rek ñëpp dañoo daal di nu mu tuddati, am na bii am nii mën naa am, waaye kon mën naa bañ a demee nii. Waaye day am ñun daal yàlla dañoo defal lu kenn xamul rek. Xam naa ne nañ ko ci sant. Waaye mooy dara day xew nga koy commentaire fàtte sa bopp. Maanaam mën ngaa toog ci car bi muy bëgg a daanu, ngay seen Maodo naan yee sa waaye de ci daanu la jëm, te yow it ci daanu nga jëm wala yéenay ànd. Waaye waaw, waaye moom nga naan yee xool ko dana daanu de, dana daanu de, ba mu daanu yow it nga daanu, bu daanoo yow it nga daanu. C'est-à-dire loolu mooy affaire bi.
Oustaz Mbacke, li muy wax nii lu garaaw la, mais lu am la ah.
Loo xam loolu bëgg naa ko ba tey kay.
Waaw
Da ngay seen Cheikh Omar fële wala Pape Lay Sarr fële, ah, mu leer na la ne kii li muy def nii ci daanu la jëm, nga naan naka.
waaw waaw, day daanu. Waaw, non, xoolal booy bi fi mu toog. Non, gars yi ñoom fit ki day daanu, ki day daanu.
Apprenti waaw loolu.
Te yow ndekete moom it mi ngi lay xool naan yee sa waay dina daanu de. Yéen ñaar ku ne naan sa morom dina daanu ba ngeen ne teel suuf.
Wax loolu laahi wax nga wax bu xóot.
En tout cas il faut ñu renforcer la police et la gendarmerie, gën a yokk tam effectif bi ci yoon weeg yu demee loolu ba defe naa ni bokk na ci saafara yi.
Ouais. Dëgg la, en tout cas nañ ci bàyyi xel lu mu ci mënta doon. Transporteurs yi ñoom fa la ñuy tëjee. Lancé nañ grève, ñii ne tey la, ñii ne suba la, ñii ne à partir de minuit la, whatever. Am ñu démarqué wu ne ñun grève ñu parce que li nga tàmbalee sànq, mënuñu nekk ci situation boo xam ne dañoo nekk ci dëj, ah, nit yi nekk ci tiis ak yooyu, ñuy grève, duñ ko ci yokk. Ñeneen ñi ne non, dinañ ko def, maanaam xaajaloo déjà am na ci transporteurs yi. Usagers yi ñoom kenn waxaale wu parce que ñoom xamuñu ëllëg par exemple naka la situation bi di demee.
Et d'ailleurs ñoom syndicat transport yi ànduñu ah. Il y a une multitude de syndicats. Syndicat transport routier, syndicat nangam camionneur, syndicat nangam, bari nañ ay.
Syndicat national moom bu regroupé yooyu yëpp amul.
Amul. Nga xam ne tey bu état bëggoon a wax kooku lay woo wax
Xaw ma ko.
Waaw, mooy référence bi, waaw.
ak moom mu wax ak ñi ci des.
Ah, parce que am na boo xam ne bi moom bii war a dem ci grève, Alassane Ndoye ko jiite. Am na ci boo xam ne bii moom ñoom góor a xuma te sax ñoom sax xaw nañoo jege léegi. Même na beneen transport, beneen syndicat transport bu nekk ci biir boo xam ne bii immédiatement dañoo démarqué wu na ñoom duñ bokk.
Syndicat yooyu yëpp tamit pour lan?
Réew mu amul organisation comme caaya ju amul ñor rek fi mu ne. Loo fi jëloon ni noonu la fi mu ne, boo jëloon njàng mi noonu la syndicat yi bare. Boo jëloon maanaam loolu moom
Am na camionneurs yi am nañu, bon voilà.
Mais
problème la.
Syndicat taximan yi am nañu, bon.
xeetu tasaaroo boobu noonu yëpp pour lan? Pourquoi ñoom li ñu naan union fait la force, ñoom ñun mun ñu tee dem?
Oui, mais xam nga, mais barki démb rek bi taximan yi fii bëggee def grève te ñu doon laaj permission, autorisation pour dox marche.
Waaw.
Mais xam nga taximan ab chauffeur la rek ndax day dawal. Kenn jàppale wu leen ci transporteur yi, taximan yi doo nga doon kaas te ñëpp ci waroon a jàpp.
Dëgg la,
Waaye dañ naan ñoo taximan yi naa suñu yoon newu ci. Te pourtant ñoom ñëpp a yore volant.
dëgg la de.
Tey jii taximan yi jaadu woon na bu nu amee métti métti, transporteur yëpp jàpp ci.
Parce que
Ñeet bu nu amee métti, transport yëpp jàpp, ndax lépp transport la rek. Waaye taximan dañuy kaas, kenn du leen jàppale.
Waaw, doy na waar. En tout cas ñu ngi xaar ba xam fu loolee mujjee ëllëg incha Allah. Daanu xëyati àndandoo ti ak mbokk yi. Maanaam daal nit tamit da ngay prévoir ah. Mieux vaut prévenir que guérir. Xam nañ ne ëllëg, quel que soit alpha, dana am jafe-jafe ci circulation bi. Liggéeykat yi la noo waxal, ñi nga xam ne dañuy xëy, ku ne utal sa solution. Waaw, moo xam da ngaa jëli moto, moo xam da ngaa jëli avion, moo xam da ngaa jëli kii jet privé. On s'organise en conséquence et on s'adapte. C'est comme ça.
Waaw.
And life goes on.
Jox ma contact ki yor jet privé bi.
Voilà, non, on s'organise.
Oui, ñu contacté ko.
Woykat ba waxoon na ko.
Lu mu wax?
Don't worry about a thing.
Donc Donc worry.
Everything it's gonna be alright.
Don't Donc worry.
Singing, don't worry about a thing.
Donc worry. Worry, worry.
Everything it's gonna be alright.
Yaa ngi may follow de.
Maa ngi lay jam Exodus 1977, Bob Marley and the Wailers.
Booba xale la.
Quand même. Oustaz, jërëjëf.
Xam ak xam li ngay wax.
Sant naa la, sant naa la, gërëm naa la.
Oustaz di naan Melomaan la.
Mi ngi doon quinze. Mi ngi doon quinze lu neex. Man kay maa ci xamul dara tey, donc wóori rek. Li may wax xaw ma saaga la, xaw ma lu mu doon.
Non, mooy xoolal, Yàlla baax na, lépp dina baax.
Ah oui, loolu kay ku ne mën na ko wax.
Voilà, Merci beaucoup.
Yàlla baax na.
Merci à l'équipe technique, Aline Badara Socé, jaajëf. Merci à l'équipe digitale. Merci à vous également, Mbacké ak Maodo, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax, di gërëm sponsor yi ñu gunge woon ci ndekki li, émission Nandite yi, partenaires médias yi, ainsi que vous tous qui nous suivez tous les matins, qui faites notre force. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm fu ngeen mënta ne ci àdduna bi. Ñu ngi jot seen courrier yëpp, di rafetlu liggéey bi. Sant nañ, gërëm nañ bu baax a baax. Jaa ngeen jëfati. N'oubliez jamais, viser la lune. Salut à tous, à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission ndekki li.